أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمحن بديع لي يسقر أضماني. رباحي كتاب جاءنا منه محكما أتى من رحيم لم يزل خير رحماني. شكوري في الدارين لله وحده على من به أبقى فؤادي وجسماني. Barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki auditeurs yi nga xam ne ñu ngi diglu, di leen siyaare bu baax a baax ci weeru màgg wi ñu nekk, di weeru koor, di leen baalu xaq bu baax tey baale, di nuyu Seydina Ali Ndiaye ak Serigne Fallou Fall ñi nga xam ne ñooy sunuy invité tey jii ci sunu émission bi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen ci jeunesse et l'islam, ñu koy defe fii ci Majmahun Nurayni TV. Tey nag ñu war a waxtaane waxtaan wu am solo woo xam ni ñëpp mën nañ cee jële njariñ. Waxtaan wi nag day jëm ci bind yi nga xam ni ñoom la ndaw ñi war a jànge ci waxi Sëriñ Muntaxa ak i jëfam. Muy maanaa Sëriñ Muntaxa Mbàkke, un exemple pour la jeunesse, de la parole à l'action. Ñu war koo ànd ak Seydina Ali ak Sëriñ Fàllu. Xam naa jiituñu ci dugg rek, dañ leen di bàyyi ñoom itam ñu nuyoo, su ko defee ñu door a jàll ci waxtaan wi. Kon Seydina Ali, bismillah.
Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi. Barke Borom Tuuba. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, leen baal àq tey leen ko baal, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Sëñ Muntaxa mi nga xamante ne moo fi Sëñ Tuuba, di ko ñaanal barke xasida yi, naal yi nga xamante ne naan na ko ngir jëmmi sëñ bu màgg bi, Yàlla na ko àggale te ñu ànd ak ñoom. Naka noonu lañ koy ñaanale njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp, di ko ñaanal Sëñ Seex Jëmb ak mbooleem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, di ko ñaanal Cheikh yëpp ak mbooleem murid yi. Di ziar bu baax Sëñ Fallou Faye, di ziar bu baax Sëñ Fallou Fall, ñi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal jotaay bi, di ñaanal lu mu ci rek yàlla nay njariñ, te lépp lu ci yiw rek yàlla na ko suñu borom soppi, yokkal ko Sëñ Muntaxa atam bi mu yàgg fi lool. Barke Moom Taxal Moustapha, jërëjëf.
Jërëjëf Seydina Alioune ci nuyoo bu am solo bi. Xam naa dañuy jox Sëñ Fallou Fall mu nuyoo itam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alxaaliqi albaari almusawwir, lahu alasmaau alxusna, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizu alxakim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi nuuri alulama alkawkabi algaalibi walxutbi almawaab alraaxibi almurraxibi nadbi shigaab sayidina Muhammadin ibnu abdillahi siraaji kulli aabidin wallahi wal aali man bi ixtisaasin xat xawaw sharafan li annahum lil wara saadaatu axyaaru wa saxbihi lgurri man aqraanahum sabaxu is baaduhum haajaru wal baadu al ansaaru lahum lada llahi taxsiisun bima zafiru hum nujuumu li xawmin fi duja saaru lahum lada llahi tanwilun shafa ilalan is zaayilal kulla adnaasun wa akdaaru bin nusxi lil xalqi wal imaani xad jubilu turran wa xafdi alladi alathu kuffaaru wa sabxu wal xilmu dëban lil jamiici kama kaanu yudimuuna taqwan xaysuma daaru wa taabiina ilayhim ila yawmi ddin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu sama mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom laa seqal jotaay bi, di nuyu tamit ñi nga xam ni ñoo ñuy topp ci suñu chaîne de télévision bii di Majmahun Nurayni TV. Di tàmbali sunuy nuyoo ci ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di dugal sama nuyoo tamit ci ni mbokki taalibe yi nuyoo ñëpp. Kon ñu ngi yemale foofu kàddu yi, Sëñ Fallu, jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Fallou. Kon xam naa rek ni dañuy jàll ci thème bi. Jiitu ñu ci dugg intégralement, xam naa bëggoon nañ Seydina Alioune nga defal ñu benn genre introduction boo xam ni ci thème bi la jëm, ndax bëggoon na noo xam ci jamono yi ñu toll, muy jamono joo xam ni jikko yu bari daanaka yàqu na. Li waral ndaw ñi soxla ku mel ni Sëriñ Muntaxa.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Bu ko defee it question bi mooy lan moo waral ndaw ñi jamono ji ñu soxla sëñ Muntaxa. Nañu xam ne jamono jii dénominateur commun ndaw ñëpp, ndaw yi àdduna bi yëpp, mooy ndaw ñi dañoo nekk ci guddi gu setagul, mooy ndaw ñi dañoo gëlëm. Loolu moom ndaw ñëpp a ci bokk yam. Li ko waral nag ñetti mbir la, bari na, mais mën nañ kaa tënk ci ñetti mbir. Bi ci njëkk mooy absence mécanisme yi nga xamante ni mu war a gunge ndaw ñi ngir ñu mën a jouer seen rôle futur. Yooyu mécanisme yooyu nekkuñu fi ci jamono ji. Leen li topp mooy absence leader, mooy ñu leen wan yoon, ndaw rawatina ci aada gi, loolu it ndaw ñi amuñu ko jamono ji. Beneen bi topp mooy absence objectif bu réel, ndaw ñi amatuñ ko. Buñ demee ci bu njëkk bi mooy mécanisme yi nga xamante ni moo war a permettre ndaw ji daal di mën a jouer seen rôle futur. Loolu mooy ndaw dañ kaa war a jàngal, yar ko, tàggat ko. Yooyu fi mu toll nii dajeetul ci ndaw ñi, jàngal, yar gi ak tàggat gi, loolu amatul ci ndaw ñi. Ci misaal tey boo demee ci université dangay gis koo xamante ni day jàng dem ba université def fa ay at, ami diplôme am, waaye am mënul liggéey dara. Mooy problème bi ñu am fi mu toll nii mooy ay diplôme la ñu am, mais du ñu am compétence. Loolu jafe-jafe la. Loolu moom problème contenu universitaire la. Alhamdulilah que ni jéego mu ngi ciy bëgg am, ndax fi mu toll nii ñoo ngi naan dañuy dem vers la formation professionnelle et technique. Loolu bu ñëwee dinañ ci sant. Bu fekkee lu jëm ci mbiru yar gi fi mu toll nii mooy jafe-jafe ndaw ñëpp moom. Ndax naa la jox benn misaal rek, tey boo jógee woon Dakar bay dem ba Tamba, dina réew dina intersection boo romb ci tali bi doo xam kan moo am priorité ci tali bi, ku nekk la ko neex rek la xam. Loolu jafe-jafe la, jafe-jafe yar dëgg la. Réew nag su demee nag ba toll foofu noonu nag, ku ñu mën a am ci jiit na xam ne mënta defar réew ma. Ndax sëñ bi dafa noonu ku la man képp koo xamante ne raama sàkku na ittibaan ak topp bi xëy rii ci lu dul moom teggin fay noo kooku kat yu xamul dees na ko xañ fawsan texe waxti ak jariñu. Kon lépp loo xamante ni ñoo ngi koy sàkku te sàkku ko ñu ko ci teggin duñ ko am. Kon nga gis ni kon mécanisme yooyu kon jafe-jafe la, dajewul. Beneen jafe-jafe bi mooy ci jafe-jafe leader, mooy fi mu toll nii ñiy jiite ndaw ñi lu ci bari dañuy gis ni day am jafe-jafe, ndax day mel ni dëgg-dëgg ndaw ñi nawlawuñu leen. Loolu ngir ñooñu wan la yoon day jafe it. Ñooñu loolu su ma koy wax ñi jiite aada yi moom moo tax may wax. Loolu day mel ni fi mu toll nii jafe-jafe la ci ndaw ñi, waral na li tax ndaw ñi daal di réer. Beneen jafe-jafe bi mooy objectif bu réel ci dund, ndax dañoo toll jamono joo xamante ni dañ naan liñ toll mooy civilisation universelle, mooy dañuy am lu ñu gisee àdduna, waaye ni ñuy gisee àdduna day am lu gën a noot, gisin bu gën a noot. Gisin bi gën a noot jamono jii nag dafa tënk àdduna ci ñett, mooy matériel, visibilité ak plaisir. Jamono jii dañoo wax wan ndaw ñi kenn leen àdduna kat ci ñett la tënku, mooy am-am ak fés ak bànneexu. Biñ leen waxee loolu ndaw ñi daal di fox. Looloo waral fi mu toll nii ndaw ñu bari di jaar ci gaal gi di dem di uti, parce que loolu lañ leen wax ni moom mooy àdduna. Looloo tax fi mu toll nii ndaw ñi daw ci carte gi. Looloo tax nit ñi jaawale dem ca politique ba wala jariñe nekk fa di jariñu. Looloo tax fi mu toll nii diine ji ndaw ñi fi mu toll nii buñ ci nekkee it, au lieu que ñu sellal seen ruu topp yàlla nam ko ware, waaye dañuy fexe nuñ ci ko amee koom. Moo tax fi mu toll nii nga gis waxtaankat yu bees yeeg waykat yu bees yeeg fi mu toll nii kër kilifa diine yi daanaka boo xoolee daanaka ndaw ñee ko tas, ndax ku nekk yaa ngi xool noo duufale sa wet. Kon loolu lépp ak jaawale la boo xam ne fi mu toll nii ndaw ñi jaawale nañ ko. Fi mu toll nii boo xoolee ci visibilité bi ma doon wax ak bànneex bi, dinañ gis ndaw ñoo xamante ne àgg nañ bay ànd ci ni ko góor a jigéen di ko defee di ko fésal, nga xam ne daanaka ci melok bàyyi ma àgg nañ fa. Foofu nag bu ñu fa àggee suñu borom yërmande mësta dañ ci nekk suñu biir.
Bu ñu fa àggee, suñu borom yërmandeem waxtu bu nekk lu mu lëndëm lëndëm rek dana am tokk leer, donte ak tokk lay nekk, waaye yërmande suñu borom lay nekk moom ci suñu biir. Moo tax fi mu toll ni Sénégal ñu am tawfeex gu toll ni suñu borom jox ni ko Sëñ Muntaxa, nga xamante ni philosophie la, Sëñ Muntaxa idéologie la, Sëñ Muntaxa vision la, Sëñ Muntaxa principe la, Sëñ Muntaxa ay valeur la. Da kaa xamal boppam, moom ci boppam xam na ni moom ku jaar ci moom am texe àdduna ak àllaaxira. Dafa wax ni ku bëgg a jëriñu na xool ci man, ku bëgg a jëriñu àdduna ak àllaaxira na xool ci man, ku bëgg te jëriñu nag daa cay teg lam cay teg. Nga gis ni jëriñu joobu du lu ñuy wax nii rek di ko TikTok ak WhatsApp, day weesu foofu, waaye ay jëf la. Ba léegi dakaa wax, dafa ni keroog bi mu ñu leeralee boppam ci discours bu njëkk ba ba noppi, dafa ni ku dem ma dem, ku demul ma dem. Ñun nag dañoo bëgg a dem, te dem googu ñu yéene ko ndaw ñëpp. Moo tax ñu ne kon nañu toog waxtaan jàmm naka la ñuy royee ci Sëñ Muntaxa bu waxtu buy dem duñu fi bàyyi. Donc ci loolu noonu ci la ñu waxtaane jotaay bi ngir fexe ndaw ñi kat xam ni suñu wéeruwaay fi mu toll nii, koo xamante ni ndaw Sénégal suñ ci dëggee fi mu toll nii raw àdduna ak àllaaxira, Sëñ Muntaxa la. Te day mel ni jamono ji laaj na ko. Ci tënk looloo nekkoon tontu bi sëñ Fall.
Ndeysaan, jërëjëf Seydina Ali. Muy mel ni leeral yi am solo lool. Kon day mel ni ngir ñu jariñu rek faaw ñu jàngat jëfi Sëñ Muntaxa ba noppi topp ci. Xam naa ci biir loolu dañuy dugg directement ci biir thème bi. Di fàttali rek ni thème bi mooy li ndaw ñi war a mën a jànge ci Sëriñ Muntaxa ak i jëfam. Kon Sëñ Fàllu, danoo bëggoon nga defal ñu ay jàngat ci intervention bi nga xam ni Sëriñ Muntaxa defoon na ko ci jamono yi ñu jàll, ci yëngu yi nga xam ne amoon na ci biir réew mi.
Xam naa sax foofu damay sof ci fi mu daanalee sànq, ndax loolu nga xamante ni da ko doon wax muy ay crise de valeur, crise métaphysique la. Maanaam société bi ci boppam moo am ay crise. Léegi nag société su amee crise, faaw mu am koo xamante ni dafay nekk élément régulateur ngir mën a régulariser waat société bi. Ndaxte bu ñu delloowaatee ci Alquran, suñu borom dafa wax ni laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Léegi yonent bi am na ay jikko yoo xamante ni moom lañ leen proposé ngir ngeen roy ko. Léegi Sëñ Muntaxa mii nga xamante ni da ko wuutu, ndax dañuy wax ni boroom xam-xam yi ñooy wuutu yonent yi, waaye nag ban boroom xam-xam la ak bu nekkee tamit nit ku sell koo xam ne jox na boppam Yàlla, kon kooku dafay dugg foofu. Kon jikko yi nga xam ne moom la ñu war a jàngate ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jikko yëpp dañuy dajewaat ci moom. Kon moom modèle la boo xam ni mën nañoo référé wu ci moom. Dundam ak ay jëfam dafa war a nekk sunu doctrine de vie ba nga xamante ni moom la ñuy dundee. Loolu rek laa ciy sof. Li nga xam ne it dinañ ko indi ci jëf yi nga xam ni wees na, ndax boo xoolee tolluwaay yi nga xam ne réew mi toll na ci jamono yi passé, mu daal ciy def benn médiation boo xam ne médiation bu am solo la. Nga xam ni li sunu borom wax ni wa in taifataani minal mu'minina ixtatalu fa aslihu baynahuma. Maanaam ñaari kuréelu jullit bu fekkee dañoo daje di jàmmaarloo, na ngeen dox ci seen diggante ci ak yemoo. Fa in baaxat ixdaahuma fa xaatilu lati tabghi xatta tafi'a ila amrillah. Bu fekkee nag kenn ci ñoom dafa féttéerlu, kooku da ngeen di jàmmaarloo ak moom ba mu dellusiwaat ci ndigal Yàlla. Fa in faat fa aslihu baynahuma bil adl. Léegi nag bu fekkee ñoom ñëpp d'accord nañ pour trouver consensus, léegi nag ngeen atte seen diggante ci al adala, mooy yemoo, mooy li yonent bi doon wax ni imaamu adil, njiit loo xam ni dafa war a yemoo, dafa war a yemale. Léegi nag loolu mën nañ koo jàng ci jëfam jooju nga xamante ni jëf na ko, mooy ni mu fexee ba àtte ñëpp ba nga xamante ni amul favoritisme ci ay jëfam, waaye ñëpp daf leen a àtte ci li nga xamante ni noonu la ko islam bëggee. Ndax bi mu yebalee sëñ Bass Poroxaan, bi mu ñëwee dafa wax ni lii nga xam ni kat xew na dafa mel que ni Tuubaa la xewee, waaye mu dem ba ni dafa mel ni sama kër gi la xewee. Kon loolu wane na ni li xew tiis na ko, waaye tamit mu wax ni na ngeen bàyyi lépp te wax ma li ngeen jote, ndax samay ñaari dongo sax bala ma leen a àtte damay xam lu ñu jote. Biñ ko waxee nag ba mu ñaan leen ba ñu may ko, mu daal ci def benn médiation boo xam ni ci ginnaaw ci la suñ borom indiwaatee jàmm.
Kon loolu mën nañ caa jàngatee ni nga xam ne du caagéen ni ndaw ñi rek, waaye ñi jiite sax daf leen a woon ab yoon. Mooy nit ki soo jiitee da ngaa war a am lu ñuy wax le sens de l'écoute. Da ngaa war a diglu ñi nga xam ni ñoom nga jiital, ñoom nga jiite. Kon loolu luñ mën a jàngatee la ci jëfam jooju.
Jërëjëf Sëriñ Fallou ci leeral yu am solo yi. Xam naa dañuy dugg ci laaju ñaareel bi ci Seydina Ali. Ndax kenn ku ne xam na ni Sëriñ Muntaxa lu bari day soññee ci njub te itam da cee nekk. Léegi nag ndaw ñi nga xam ne ñu ngi fi actuellement, yan leçon la ñu mën a jàngee ci soññe yooyu nga xam ne Sëriñ Muntaxa mi ngi koy def ci njub?
Waaw, di sant bu baax Sëñ Fàllu ci ni mu duggee ci jàngat yooyu noonu. Day mel ni matale na. Bu ñu demee ci njub nag, Sëñ Muntaxa lu leer la wax moom premier discours am. Keroog bi mu toogee ne dama leen a bëgg a xamal sama bopp, li mu njëkk a wax mooy man kat damaa topp sama xel, damaa jàng àdduna te jànguma ko lu sama xel ak sama jikko.
Ndeysaan.
Lam ma xamal nag mooy njub mooy muccuwaay ba, te njub bi ci gën mooy bu suñu borom.
Ndeysaan.
Nee na nag ca laa gëstu nag diine ba xam diine bu wér, gëstu suñu borom ba xam, ba gëstu sëñ bi ba xam ko doog a soobu. Ci discours boobu it la wax ni liggéey bi yaatu na loolu, lii loolu rëy na loolu, waaye mooy jublu Yàlla te muy dëgg ci yow. Leeral nañ ni kit ne diine du leen lu dul bëgg lu baax ak bañ lu baax ak bañ lu bon, bëgg lu baax ak bañ lu bon. Boobu ba léegi moo ñu koy leeral. Kon Sëñ Muntaxa moom waxam yépp génnul diine, waaye daf fekki nag diine moom mënta am te ñett yi dafa dajewul, mooy xam-xam, yitte ak autonomie. Diine gu mat yi nga xamante ni Sëñ Muntaxa, ndax day mel ni Sëñ Muntaxa moom ci njub la nekk, waaye njubam gi fi mu toll nii li tax mu mat dëgg-dëgg mat mooy daa tege ci xam-xam, tege ci yitte ju mag, tege ci autonomie. Ci yooyu la tege. Buñ demee ci xam-xam bi moom naka jekk sëñ bi ñu kon dafa ne woon al ilmu wala amalu jawharaani li xayriyat daarayni yajlubaani. Fi mu toll nii yitte tawfeex gooy ut moo xam bu àdduna ak alaaxira, xam-xam ak jëfe képp la ko mën a may. Moo tax Sëñ Muntaxa gis nga boobu ba léegi ba mu ñëwee ci xam-xam képp la ñu woo. Toog na fii daan ni bu murit yëpp xamoon ni xew dañuy dem jàngi diine ba xam ko, dañuy dem jàngi xam-xam ba ni ar doog a ñëw nekk ci sëñ bi, doog a nekk ci xasida yi. Wax na ko fi ci lu yàggul. Te ku xelu rek, ku xelu lépp looy dugg faaw nga xam ci lu leer doog cee dugg. Faaw nga xam ci ñeent yi daa mënta ñàkk ci lépp looy dugg. Ci ku xelu rek, lii may dugg lum, ana lan mooy njariñ li, ana lan mooy màndargay njariñ li, ana naka laay def ba làkk njariñ li. Ci misaal julli, nga ne damay julli, ñun la julli moom lan mooy julli, faaw nga xam ko. Ñun la julli kat sa ndigalu boroom la boo xamante ni kat ponk la ci benn ci xaaju diine yi te muy islaam. Loolu mënta bañ a ñàkk nit ki xam ko ak la mu làmboo ci xam-xam yépp, ndax loolu tënk la. Nga ne lan mooy njëriñu julli, ñun la julli kat dalay teree def lu bon ak lu ñaaw. Nga ne léegi nag naka laay xamee ni man maa ngi julli moom may teree def lu bon ak lu ñaaw, ñun la da ngay bàyyi jëw, bàyyi rambaaj, bàyyi wax lu bon ila axiri. Loolu critère d'évaluation yi par rapport objectif bi. Faaw aussi nga xam naka la ñuy jullee, mooy naka ngay def ba làkk ngërëm yooyu noonu. Nga loolu soo ko xamul, li sëñ bi doon ragal ci ñun moom moo ñu daal dafa ñu woon in xiftum ajal fa xaddimu ta'alluman ala amal. Bu la daloo da ngay fekk objectif ab critère d'évaluation nga jaawal ka objectif bi, wala nga fekk yoon bi nga jaawal ka objectif ba. Dal nañu fi mu toll nii ci ñu bari ci ñun murid yi. Dañuy gis koo xamante ni fi mu toll nii bu moom fi mu toll nii boobu ba léegi xasida nga ko jàpp nga ko xamee suba ngoon guddeeg bëccëg, waaye ma lay teggin moom ba léegi ñëwagul ci moom. Mooy que ni moom dafa moom ba mu jàppee ca xasida yi rek ca la doyal, xamul ne xasida yi moyen la ngir mu dem ca teggin ya, ndax sëñ bi dafa woon teg kër gi teggin yi. Teggin nga fiy jële fi lépp lu njariñ, waaye boo ko fi jëlu jële woo fi dara. Kon ngir ki ngir mu mën a jëriñu dëgg faaw mu xam. Loo tax sëñ Muntaxa boobu ba léegi mu ñu woo ci xam-xam, naan nañu dem xami, ndax jub gi mu ñu woo ngir mu mën a am, ngir mu am na mu war a amee faaw ñu xam. Beneen bi des mooy yitte.
Bokk na feebar bi gën a rëy fi mu toll nii ci ndawi Sénégal mooy ñàkk yitte. Mooy ndaw ñi fi mu toll nii noflaay képp lañ xam, noflaay képp. Te sëñ Munta sëñ Moustapha dafa waxoon ne koo fi dajeel mun la noflaay lay wër fii ci àdduna, nee ko mu dëpp, ndax noflaay amu fi. Fi mu toll nii ndaw ñi seen yitte soirée la, sortie, pari foot, appartement, connexion, car, lamb. Lii mooy yitte ndaw Sénégal, weesuwul. Ndaw ñooñu nag fi mu toll nii financement yii ñuy wax it soo leen ko joxoon nit du sotti, ndax am na loo xam kenn du ko fàggul kenn, des na ci yar nit mais kenn du ko fàggul kenn te muy yitte. Sëñ Mountakha barki démb bi mu recevoir ndaw yi sàkku xam-xam ci Touba, dafa ne lii de fàkkuteefu sëñ Touba la, waaye am ngeen ci wàll, ndax Pastef gi moom seen mbir bopp la. Kon Pastef ku nekk yaa ko utal sa bopp. Bi ci des mooy autonomie. Sëñ Mountakha ak jub dëgg soo ko bëggee def da ngay am sa bopp autonomie. Moo tax sëñ mag bi daal di waxoon sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha, loo leen bëgg rek ne fekk ngeen mën ko seen bopp. Fi mu toll nii bari na loo xamante ni Sénégal ñàkk nañ ko ci diine, ñàkk autonomie moo ñu ko waral. Covid 19 moo ne ci lu bari. Autonomie boobu histoire it wane na ci lu bari ci Sénégal ak ñàkk autonomie ak liñ ñàkk ci diine. Sëñ Mountakha lu bari tey su ko mënee defal boppam jóg dem ci, daa am autonomie boppam. Yoon bi daa am autonomie moo tax mu mën a nekk. Tey bari na boroom xam-xam yoo xamante ne ñoo ngi sant nit wala nit ci diine di sant nit ci turu diine, te ñooñu ñëpp xam nañu diine santu leen, waaye daa am fu mu leen féete. Kon ñooñu suñu mënoon seen bopp loolu dañ ca fekk. Tey bari na wax yoo xamante ne sujet yoo xamante ne am na télé yoo xam ne doo ko fa wax te doonte diine la, ñàkk autonomie moo ko waral. Kon bari na kon doxalin yoo xamante ni fi mu toll nii diine ñàkk autonomie moo tax diine Sénégal di doxee noonu. Bokk na ci fi mu toll nii bari na boroom xam-xam yoo xam fi mu toll nii mënoo leen a xàmme géwalu nitu àdduna yi, ndax buñ toogee télé yi waxuñu dara lu tagg nitu àdduna yi. Loolu lépp day taasal diine. Jafe-jafe la fi mu toll nii. Kon jub gi nga xamante ni sëñ Mountakha woo na ci ñun ndaw ñi, jub la goo xam day ànd ak xam-xam, ànd ak yitte, waaye ànd ak autonomie. Loolu li ñu ciy déggee mooy ndaw ñi nañ sàkk xam-xam, seen yitte nañ ko jëmale ci sëñ bi, tey nañ liggéey ci lii lañ sëñ Mountakha woo. Kon jub la goo xam jub gu mat la, nekkul jub goo xamante ni daanaka day doxe benn tànk, waaye du jub guy joxe ñaari tànk la. Loolu tax fi mu toll nii sëñ Mountakha jubam gi mu nekk ci à l'aise. Waaw, loolu nag bu ñu nee mu nekk ci à l'aise ñu bari nañ xam ndax Covid li ci daw bari na. Waaw, bu ko defee daal jub bi daal loolu daal lañ doon ci tënk.
Jërëjëf Seydina Aliou, leeral yi am solo lool. Dañuy dikk rek ci laaju ñetteel bi ànd ko Sëriñ Fallu. Muy mel ni crise yi ba mu amee waa société civile bi demoon nañu ci Sëriñ Muntaxa. Bañ fa demee itam am na kàddu yu mu jot a waxtaan ak ñoom. Mel na ni gis na ni ñu leen delloowaate ci yar ak teggin. Ci biir kàddu yooyu lan nga ci mën a yan jàngat nga ci mën a indi yoo xam ne dana ko mën a jariñoo?
Ah, jërëjëf Sëñ Fallu. Ñoom bi ñu ñëwee dafa leen njëkk a diglu ba ñu wax ba pare jotal seen kàddu. Bi mu leen digloo te loolu boo dee xool autorité administrative moo ko doon def, ndaxte ñoom ñoo jiite ñooñu, waaye moom dafa wàcce boppam malgré dara jàmm daal leen diglu ba noppi. Bi mu leen digloo ba noppi it mun leen da ngeen di delloo seen xel ci sëriñ bi ak gouvernement yi nga xam ne ñoom la fi fekkoon, ni mu jëflantee ak ñoom ci non violence ak ni mu jëflantee ak ñoom ci wàllu patience. Léegi nag bi mu leen waxee loolu mu ni leen lu mën a xew rek da ngeen di rafet njort seen diggante ak seen borom, ndax wuutewul dara. Sun borom moom mu nga xamante ni wuutewul dara te moo nu gën a xam sunu bopp, ndax moo nu sàkk te moo nu gën it ci sunu bopp. Kon foofu mu ngi leen di fàttali ni li xew Sénégal yépp ci ay crise mu metti lool ci wàllu jeunesse beeg, wàllu emploi yi, wàllu professionnalisme bi ak enseignement bi yépp. Mun leen loolu inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un, maanaam Yàlla dara ump ko ci loolu. Te lu ngeen yàkkamti it ngir loolu dañ te àpp ba jotul tamit loolu du mën a sotti, ndax inna kulla shay'in xalaqnaahu bi xadar, mooy li suñ borom ni lépp loo gis rek du ko wutal ab àpp. Su ko defee su àpp boobu ñëwul, même su jaam bi bëggee loolu am tamit faaw mu xaar ba àpp boobu ñëw. Kon foofu li mu leen njëkk a def mooy daf leen a delloowaat ci Yàlla ba noppi tamit ni leen xam naa ne li ngeen di def lépp bëgg lu baax rek a tax, waaye nag lu baax Lay dëgg lu baax dafa am yoon. Mun leen nag yoon bi mooy ni ma leen ko njëkk a waxee ci sëriñ bi ak ñi nga xam ne fekk na leen fi. Kon moom saa su nekk bu dee wax rek ka muy waxal mooy interlocuteur am. La mu koy njëkk a xamal mooy tawxiid. Ndax nit ki su amul tawxiid rek daanaka jëfam yu baree bari mën naa safaanoo. Léegi nag soo amee tawxiid nag boole ko ci ak yeneen yoo xamante ni dina la dimbali ci sa wàllu dund, ci sa àddina bi dina ko mën a ñoŋal. Mooy li mu doon wax ni na ngeen roy ci man, ndax képp ko roy ci man kat di nga jëriñu. Roy gi nag ci moom mooy lépp loo xamante ni Yàlla da koo digle, moom loolu lay digle. Lépp lu Yàlla xaraamal it moo koy xaraamal. Te ay waxam ñaare boo ko dee seet daanaka du génn cadre islam, ndax moom islam la représenté, mooy cadre général bi nga xamante ni moom lay waxee. Kon société civile bi bi ñu dikkee daf leen a delloosiwaat, ndax booba fettirlu bi métti na, waaye nag mu delloosiwaat leen daal leen di ñaan ba nga xamante ni la ko jiitu sax dafa yebaloon sëñ Bass Poroxaan mu def médiation. Léegi nag ñoom bi ñu jógee ci yooyu ñu am mbégte moo xam ni dañuy ñëw ngir seedeel ko sëriñ bi. Ci la leen digloo daal leen dalal ba noppi nag daal leen di delloowaat ci ni lu mën a am rek da ngeen di rafet njort ci seen diggante ak seen borom, ndax mu ngi leen di gis te moo leen gën a xam seen bopp te moo leen gën tamit ci seen bopp. Kon loolu njàngat boobu rek laa ci am suñu fan.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, leeral yi am na solo. Muy mel ni Seydina Aline dañuy dikk ak yow rek ci laaju ñeenteel bi. Muy mel ni at yi ñu jàll, damay wax sax ni ba Sëriñ Muntaxa toogee ak léegi, kenn ku ne xam na ni bari na jëf yoo xam ne jëf na ko, rawante na ak ci dimbali doomi aadama. Jëf yooyu nag mu doon jëf, yaakaar naa ni waru koo jëf rek mu jàll, ndax comme ay boromi xel lañu te doon ay taalibe Sëriñ Tuubaa, war na noo mën a am lu nu jàngee ci loolu roy ko. Kon jëf yu baax yooyu nga xam ne Sëriñ Muntaxa Yàlla dogal na at yi ñu jàll yëpp ñu ngi koy jëf di dimbali nit ñi financièrement, loolu lan nga ñu ci mën a jàngatal loo xam ne danañ ko mën a téye?
Waa sëñ Fallou, day mel ni loolu nga xamante ni moom la sëñ Muntaxa di def mooy jariñ gi nga xamante ni moom lay jariñ waxtu bu nekk mbindeef yi. Jàpp naa ne war nañ cee mën a dëgg war ni sëñ Muntaxa mooy mujaddid jëf jooju noonu. Li tax mooy maladie du siècle jamono ji égocentrisme la, mooy bopp sa bopp, mooy maladie du siècle. Nga xam fi mu toll nii moo waral li am yëpp. Même fi mu toll nii déséquilibre bi am sur le plan environnemental, égocentrisme moo ko waral. Fi mu toll nii économie daanu bi mu daanu, égocentrisme moo ko waral. Loo gis jafe-jafe bi am ci àdduna bi yëpp égocentrisme la. Kon problème boobu bu fekkee moom mooy problème majeur, sëñ Muntaxa ñëw doxe nii mu doxee, kon ñun ñëpp war nañoo mën a war ni moom mooy mu jaddit. Bopp sa bopp bi nañ ko xool ñun. Fi mu toll nii demal ci benn boutique fii rek di jënd, 100 nit mën nañ faa nekk, ki mujjee ñëw day ñëw rek ne damaa yàkkamte jaayam ma dem, damaa ami gan wala damaa teg dëwlin. Ña fa nekk nag sa yoon newu ci, ñoom lan la ñu bàyyi sa yoon newu ci. Boo duggee ci tali, boo demee ci tali bi fi mu toll nii la même chose, ki am priorité, ki am priorité, kenn xamul, ku nekk sa yàkkamte rek nga xam. Ñun ñëpp loolu lañ xam. Ñi jiite fi mu toll nii ñoom nu ñu jëriñoo rek te ñi jiite lañ xam, waaye ñi ñu jiite it ñoom it fi mu toll nii bàyyiwuñu xel ni ñi leen jiite ay nit lañ, mënuñu lépp. Ñoom li ñu xam rek mooy ñi leen jiite waxtu bu nekk it nañuy dab ñoom seen bànneex rek, ci lii lañ nekk. Moo tax suñu dund daal di xat, daal di jafe. Kon Sëñ Muntaxa bu ñëwee doxale nii mooy li ma wax rek, te bu wér la ni moom mooy mujaddid moom, ndax melokaanam bii te it melokaan la boo xamante ni sëñ Muntaxa, sëñ bu mag bi ci boppam moo ko woon sëñ Modou Moustapha, dafa ne ko adduna bi yëpp mën nga leen a dugal ci benn mbedd, waaye mbeddu teraanga lay nekk. Loolu la ko waxoon, ndax yërmande gi, ndax boo xoolee bi fi mbir mi amee mooy coole bi mu fi amee, premier ministre, ministre de l'intérieur dafa génn daan ni ndaw ñi li ñuy xaar ci ndaw kat mooy mu jàng ci ami teggin. Lu wér la, dëgg la wax. Waaye man bi mu waxee loolu sama xel dafa ne ko man ne waroon nañ kaa laaj ana lan la ñuy xaar ci mag wala ci kilifa ci njabootam. Loolu Sëñ Muntaxa moo ko tontu, mooy yërmande la ñuy xaar.
Yërmande googu nag mooy soppaliku nekk teraanga, parce que yërmande gi looy jëf lay nekk, te jëf googu nag mooy soppaliku nekk teraanga ji. Moo tax sëñ Modou Moustapha, sëñ mag bi ne ko woon àdduna bi yëpp mën nga leen dugal ci benn mbedd, waaye mbedd teraanga lay nekk. Moo tax sëñ Modou Moustapha doon jëfe noonu mu jëfee mag ñi, ba sëñ Bay Jaxate daan ne ko yaa yeewu, yaa mën a yeew ab gor ba dootu fa jug, teraanga ngay yeewe ab gor ba dootu fa jug, pinti pantanga ma, ndax teraanga googu. Looloo taxoon nit njabootu sëñ Touba gi ñenn ñi demoon ba jàpp ni sëñ Modou Moustapha taalibe sëñ Touba la, ndax teraanga ji mu sekk ak ñoom. Sëñ Muntaxa bu mu ñëwee lii muy def nii mooy teraanga yi lu xew moom lu mu génne joxe, daal di wax ay kàddoom, daal di yónni teraanga googu noonu ci lii la jóge. Kon moom war na moom li sëñ Fall doon wax sànq, war na waa réew mi wan kilifa aada yi naka la ñuy yoree njaboot. Kon loolu ku nekk ci ñoom war ka cee jànge. Beneen bi topp mooy xajoo na suñu matadi, ndax fi mu ñu woo ak fi ñu nekk bokkul, waaye waxtu bu nekk moom ñu gersu. Mooy ab kilifa day fexe ba ak njabootam ay sikkam mu xajoo leen. Suñ seegee dafa am doon wax naan koo mënta muñ ay ayibam ma ko kilifa. Loolu doon képp koo mënta muñ ay ayibam ma ko kilifa. Kon lii muy def ndaw ñi jot na ñu jàngat xam ni bopp sa bopp yóbbul kenn fenn, ku nekk gersuwaat moroomam ñu dox ci teraanga. Sëñ Modou Moustapha dafa ñëw ci armeel yi ñuy denc benn kilifa, su ma juumu ci waa Barzaq yi la. Sëñ Mbàkke Bousso ñëw, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo daal di ñëw. Sëñ Modou Moustapha moom moo indi otoom. Bi mu indee otoom ba nga xamante ne denc nañ ba war a dem, mu ni chauffeur bi demal nga yóbbu sëñ Ndaam ak sëñ Mbàkke Bousso. Moom mu daal di dox ay tànkam daal di ñibbi Daaru Xuddoos. Bi mu demee sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Mbàkke Bousso ne ko sëñ bi bi muy woote yoon bi daa fekkoon ma génn, sëñ Ndaam mais moom ma njëkk a jébbalu, demal nga njëkk kaa yóbbu. Mu dem sëñ Ndaam ne ko demal yóbbu sëñ Mbàkke mais ndax moo ma gën a jege sëñ bi. Looloo dig murit, looloo dig jullit, mooy waxtu bu nekk noo jëriñee sa morom moom nga war a xool, noo ko jiitalee des ci ginnaaw. Waaye lii ñu nekkee lu bees la, lu xew la, dañuy nax rek ay développement personnel ak yooyu noonu yëpp di ci dugal ay notion yoo xam dañ naan da ngaa war a gëm sa bopp, war a gëm ni ku dul yow daanaka bu yàlla doon bu asamaan si da wàcc yaa ko war a téye, dañ lay nax. Am nañ loo xamante ne ak teraanga la, moo ëpp doole leneen lu dul moom. Kon nañ ko jëmbat suñu biir di ko dundal. Te it ci égocentrisme bi ba léegi boo ko xoolee da ngay xool fi mu toll nii daanaka jafe-jafe la. Mooy mag ñi bu njëkk kër yi li daan ko doxal ak dimbale la, mooy ku nekk day teg loxoom nag mu daan dem. Waaye fi mu toll nii boo demee ci kër yi daanaka kéemtaan la, da ngay dem gis benn kër gu ndaw fekk fa téeméeri njël, jafe-jafe la. Xamuñu yooyu yëpp. Moo tax nañu bàyyi égocentrisme bii ñu nekkee te delluwaat ca lañ xamoon, mooy ku nekk jox loxo moroomam te it xool nu mu ko jariñee. Bu ko defee ci loolu ci la askan bi di jariñoo, ñëpp daal ciy boole, daal ciy boole ñenn. Kon daal bu ñuy jàng ci jëf jooju mooy ndaw ñi nañ jóge ci li ñu nekk nii te muy bopp sa bopp bi dem ci li ñu sëñ Muntaxa woo, te muy ku nekk rek di xool naka la mën a jëriñee moroomam waxtu bu nekk. Donc jàngat googu daal laa jàpp woon nañ ko ci.
Ndeysaan, jërëjëf Seydina Alioune, leeral yi am na solo lool. Muy mel ni li may fàttali rek mooy li Seydina Omar radiyallahu taala anhu wax ni képp koo xam ne dafa bëgg a gañ a guerre te fàtte ay valeur morale am, ala kulli xaal dana échoué. Te kenn ku ne xam na ni Sénégal moom mooy le pays de la teranga. Kon sëñ Muntaxa day mel ni li nga wax ni sëñ Moudou Moustapha loolu la yeewe woon sëñ Moussa Ka. Kon day mel ni loolu mooy li nga xam ne moo dal nit ñi ci sëñ Muntaxa. Ndax yàlla dogal na d'après ni nga ko leerale, jëf yu bari dox na digganteem ak nit ñi. Te loolu dafa am solo. Li nga wax ni mujaddid la itam, loolu dafa am ay confirmation yoo xam ne kuy jàngat rek di nga xam ni loolu lu wér la. Ndax li tax mooy Seydina Omar moomu dafa waxoon ba tey ni képp koo xam ne dafa jiite ay nit dafa war a xam kenn ku ne li mu yellool ak li war ci moom. Mu ne bu demee ba xam ñoom ñëpp kenn ku ne li war ci moom, dana leen mën a jiite ñoom ñëpp, te teewul kenn ku ne àq ba war ci moom dana ko jox. Kon loolu day mel ni dafa duggaat ci say biiri kàddu. Xam naa dañuy dugg ak Serigne Fallou ci sa laaj bu mujj, muy d'après wax yi nga xam ne wax ngeen ko ni Sëñ Muntaxa moo ko wax ak jëf yi nga xam ne jëf na ko, ñëpp teg ci seeni bët. Yan jàngat ak itam ban njariñ la ñu amal loolu, mooy ban njariñ lañ ci mën a jëlee?
Ci wax yi nga xam ne wax na ko ak jëf yi nga xam ne jot na koo jëf, nit ñi teg seeni bët.
Seydina Alioune sànq dafa wax ni Sëñ Muntaxa comme étant un mujaddid pour le 21e siècle. Léegi loolu dafa am xadis bu yonent bi waxoon ni ummati kal matari laa yadra awwaluhu xayrun am axiruhu. Sama xeet bi dañoo mel ni nawet. Léegi kenn xamul ni ba xam li njëkk moo gën ak li mujj. Sëñ Muntaxa bokkul ci gaa yu njëkk yi, waaye nag dafa bokk ci gaa yu mujj yi ñëw. Waaye teewul ni li yonent bi digle ci la jaar. Kon moom dafa dugg foofu. Kon ñi jiitu rek gënuñu. Waaw, loolu ndaxte ngëneel dafa nekk ci Yàlla te moo koy jox ku ko soob. Te mën naa yéexe nit ngir jox ko ay ngëneel. Waaye tamit ci ay kàddoom dafay wax ni bu leen jombale seen bopp dara lu baax. Léegi nag bul jombale sa bopp dara lu baax, loolu dafa yaatu. Mën nga koo xool ci éducation bi nga xam ne yaa ngi ci nekk di ko def en tant que élève étudiant. Mën nga ko xool ci sa profession bi nga xamante ni yaa ngi ci nekk, nga xam ni bëgg nga cee exceller. Mën nga ko xool tamit ci ki nga xam ni dafa am métier bëgg cee yokk. Kon moom ni mu tàmbalee warta jombale boppam dara lu baax ngir yegg ci kaw. Muy wax nit ñun ñii nga xamante ni ñun la fi sëriñ bi bàyyi dara waruñu bëgg dara lu dul defar. Defar googu nag yéen ñi nga xam ne yéen ay ndawi réew mi kenn doon leen cee kon moom ci ak defar la ñuy woo. Defar googu yi tamit ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ndawi réew mi liggéey bu rëy boobu ñun ñoo ko ci mën a jàppale. Ndax ñaare bu ñu fexee ba jëf lu baax rek dañu noppal sunu bopp, waaye dañu noppalaale sëriñ bi. Ndax intervention yu bare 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 dañ ko koy teggil. Kon léegi li nga xam ni moom wax na ko te ñu def ci ay synthèse, def ci ay résumé, lan lañ ci mën a jàngatee ak lan lañ ci société bi mën a jàngatee, mooy ni ma ko waxee woon sànq rek, dañoo dem ba am crise métaphysique. Crise boobu nag mooy société bi yëpp yëngu. Ndax li Seydina Alioune doon wax, maanaam égoïsme bi dafa dem ba ëpp doole. Léegi nag mu ñuy woo ci collectivisation boo xam ne ñun ñëpp ciy bokk. Maanaam li alquran taggee saxaaba yi ni wa amruhum suuraa baynahum, maanaam ñoom dañ daan def consultation ci seen biir. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun, te lu leen Yàlla jox tamit ñu koy partagé. Moom ci foofu la ñuy woo. Kon yooyu yëpp jëf la yoo xam ne mën nañ koo jànge ci jëfam. Loolu rek laa mën lu ma ci tontu.
Jërëjëf Sëriñ Fallou ci tontu bu am solo bi. Muy mel ni dañuy dikkaat ak Seydina Alioune rek ci laaj bu mujj bi itam. Ci kenn ku ne xam na ni Sëriñ Muntaxa dafa am loo xam ne damay wax ni Sëriñ Muntaxa moo ko def ci yoon wi. Mooy li nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall xàlloon na ko muy taalibe. Sëriñ Muntaxa moo ko leeralaat, moo ñu ko jàngalaat ñun. Ndax kenn ku ne xam na ni mbooleem ku fi mas a toogal Sëriñ Touba topp na la gën ngaa rafeti topp. Ba sëti ñëwee itam mu toppaat leen. Ndax yu bari Yàlla dogal na ci moom lañ ko toppee, ci moom lañ ko jàngee. Kon ci biir nangu googu nga xam ne nangu na kilifteef, loolu lan la ci ndaw ñi mën a jànge ci Sëriñ Muntaxa?
Jërëjëf sëñ Fallou, xam naa ne loolu dana laajaat taxaw seetlu bu yaatu. Te comme ni ma wax ci waxi sànq bi rek moom lay waxaat. Balaa boobu ci crise métaphysique bi rek sëñ Fallou, bu fekkee mën naa nekk maam taxaw seetlu ma ci def. Ndax crise métaphysique fi mu toll nii Sénégal, xam nga bu ñu demee ba ab réew ay ndaw jàpp ni ak dof-doflu wala waxi dof secteur de développement la, ku baax loolu kéemtaan dëgg la. Loolu kéemtaan, loolu lu yéemee ngi noonu ku baax. Xam ne tax mu yéeme mooy nit moom mën naa dof doflu wala mu am ay waxi dof. Nit mën naa loolu moom naka jekk nit dana mel noonu. Waaye société bi cautionné loolu, loolu day wane ni société boobu moom ku baax kéemtaan la. Waaw, te fi mu toll nii Sénégal ñu ñoo cautionné loolu. Kon crise métaphysique bi fi mu toll nii bu ñu koy xool xóot na xóot goo xamante ni en fait kéemtaan la daal. Ci nu ma ko mën a waxee, am na yoo xam ne fi mu toll nii day mel duñ ko bëgg a jaar sax ci baat bi. Waaw, mais bu ñu demee ba ay ndaw jàpp ni dof doflu ak waxi dof secteur de développement la. Parce que une société en fait dafa war a am benn caractère bi.
Moo ko war a mën a may loolu, moo koy may mu am benn protection par rapport ay valeur am, par rapport ay principe am. Waaye li sëñ Amadou Rafaay di wax naan Sénégal fi mu toll nii suuf see nangu lu fi waaye ji rek mu sax, mooy que ni société sénégalaise amatuñu benn dëgër googu ba nga xam seen i principe ak seen i valeur mën nañ kaa téye seen bopp. Mooy crise métaphysique bi mu doon wax. Metti na lool nag boo gisee ndaw ñi jamono ji ku nekk rek yor sa portable ak ci nekk sa néeg di dof dof di dugal rek ku baax, loolu kéemtaan la. Moo tax it wax dëgg neex yàlla yitte ji moom nekk na feneen furul fi mu toll nii naan subventionné ndaw ñi. Yitte ji moom nekkul foofu. Fi mu toll nii fexe ba ndaw ñi nitewaat mooy yitte ju mag ji moom. Waaw, bu fekkee ci teggi ni sëñ Bass Abdou Khadre ci Poroxaan gi weesu dafa ni moom demoon na moom ba jàpp ni moom sëñ Muntaxa amul xel, ñu jégal ma ci baat bi, noonu la koy xool. Demoon na ba jàpp ko ndax diirub kilifa yi di fi nekk luñ koy yónni ne ko demal nga wax sëñ bi ñu xool lii nuñ ko waxee rek, nuñ ko defee rek mu ne kon baax na. Diirub kilifaam ñu nekk fi sëñ Muntaxa jéemul sax am xalaat ci doxalin, moom nañ koy wax rek muy jëf diirub mu fi nekk. Loolu it bi mu toogee fii dakaa leeral keroog premier discours dafa ni ma ànd ak samay kilifa bekk si fii yéen ñëpp gis ngeen ko. Te xam nga la moo tax mu déterminant topp sëñ kii, topp sëñ Muntaxa, mooy ñi fi jot a jaar ñëpp seen topp dañ ñu kaa nettali ñun, waaye sëñ Muntaxa ni mu toppee ñun teg nañ ci suñu bët. Loolu tax mu déterminant. Te boo xoolee par rapport civilisation universelle ma doon wax sànq, mooy ñun ndaw ñi jamono ji dañ ñoo jox ay matuwaay ngir di fësal li ñu metti ak li nga xamante ne gisewuñu ko noonu. Matuwaay yooyu dañ koy tëkk ci benn baat muy liberté. Moo tax naa ay liberté d'opinion, liberté d'expression, démocratie, liberté de l'enfant, liberté de la femme. Jamono moo ñu jox jumtuwaay yooyu nga xamante ni fi mu toll nii lépp lu ñu gis neexuñu wala gisewuñu ko ni ko noonu ñu gisee, ñu ne kat sañ ngeen kaa fësal. Nga xam ne fetteerlu képp lañ ñu woo waxtu bu nekk. Waaye yemuñu foofu, ñu jox ñu li ñu naan esprit critique. Fi mu toll nii yàlla sax bu waxee ba noppi ndaw ñi am nañu capacité ci wax jooju noonu ñu daan dañ ciy génn sikk, parce que dañoo entraîné ci loolu suñu mémoire. Boo xoolee ñun ñëpp école jox nañu ay textes yoo xam ne dañuy étudier leen texte bi, te texte yooyu ñu ko def ay agrégé lañ par rapport à la matière, ñu génne ci ay limites daal koy argumenté, c'est-à-dire entraîné nañ suñu esprit ba nga xamante ne am nañu capacité boobu noonu, ab capacité critique boobu am nañ ko. Waaye yemuñu foofu noonu. Boo demee ci aventure ambiguë, Grand Royal dafa ne woon Samba Diallo bi ñëwee day dem jàngi jeeg yooyu mu teg ci Grand Royal xaw a bañ, mais dafa jég nekk ne ko demal seen dëkk nga jàngi naka ngay yeyee fekk sax amoo dëgg. Fekk moom loolu gisoon nañ ko ñoom ci tubaab bi, l'art de convaincre sans avoir raison. Yooyu fi mu toll nii mu ngi ñëpp ci ñun ndaw ñëpp, mu ngi ci ñun, ñu jaar ci école tubaab bi yëpp mu ngi ci ñun. Moo tax fi mu toll nii képp ku wax lu wax ja jub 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 ñu génn ca sikk. Buñ ca génnee sikk nee nañ kat sañ ngeen ko, sañ ngeen a wax ni kat d'accord leen, mooy liberté bi. Waxtu biñ koy sañ nag fexe nañ ba jox ñu capacité pour argumenter ak manipuler les concepts. Loolu tax fi mu toll nii loo gis ci télé yi suba ba ngoon jot loolu lañ fay nekkee, cadre yeeg, politiciens yeeg, journalistes yeeg, activistes yeeg, artistes yeeg, loolu rek lañ nekkee ci télé yi suba ba ngoon jot. Ndaw ñi boole ceeg benn ñàkk worma goo xamante ni kenn xamul fu mu toll, mooy ma ni ñu koy defee ni mu ñàkkee teggin, nga xam ne ay saaga ak ay xaste lu nekk moom moo ciy dugg. Donte xam-xam la, sëñ bi dafa ne woon kasatul ilmi bi xayri adabi jaalibatu ila aza, te moo ñu dal ñun ndaw ñi. Ndax nañ ñu ba mel ni am kilifteef day delloo nit ginnaaw. Loolu sëñ Muntaxa wane nañ ñu waloolu wérul. Ndaw ñi nañ delluwaat ci kilifa, nañ delluwaat ci am kilifteef. Lii xew nii yëpp, grève yeeg, marche yeeg, lépp lu mu ci rek, donte am na loo xam ne dëgg la, waaye la ci ëpp ñàkk kilifteef da kaa waral. Ndax tey jii li réglé problème yi yëpp kilifa moo ko réglé. Kon bu fekkoon ni ca tàmbale demoon nañ ca kilifa wax ak moom, kon dana réglé wu te ci wàll yi lépp du ci am. Kon buñ ñu gëmloo ni suñu amee kilifa dellu ginnaaw la, nañ xam ne kat ñoo ngi jëm ci guddi goo xamante ni moom du set moom. Ndax sëñ Muntaxa gis nañ ni fi mu toll nii li mu mel nii yëpp teewul ba mu koy mel moo ngi ci ginnaaw ay kilifaam.
Kon ñàkk yar gi day mel ni fi mu toll nii fis na fépp ci ndaw ñi, biir ak biti. Boo waxee ñun la kat am nañu droit manifester. Yooyu noonu yëpp day mel ni ay nax la yoo xamante ni nax nañ ñu ko ba tey ñu jàpp ni fi mu toll nii ku manifesté wul wala toogoo di wax suba ngoon guddee bi. Xoolal ndaw ñi fi mu toll nii ay jotaay képp la. Fi mu toll nii demal AG yi, suñu AG yi ñuy def fi mu toll nii dañuy toog 4 heures de temps, lan lañ fay nekkee? Ku wax nga ne ko d'accord ma, daal di wax yow say argument. Loolu yëfi xale la, manipuler les concepts et l'art d'argumenter. Yooyu boo demee adolescent la, loolu caractérisation adolescent la. Boo demee ci psychopédagogie dañ naan loolu adolescent kii màgg kooku noonu moom mooy tàmb loolu, parce que xelam bii ñëw moom moo tax muy foye loolu. Mais yow muy mag ci jëf nga toll. Mais suñu jotaay xool fi mu toll nii attaaya jeeg café yi daanaka fa la ñuy toog rek suba ngoon guddeeg bëccëg. Loolu du jëfi murit. Sëñ Mountakha fii mu nekk mooy jëfi murit, mooy nañ fexe amaat ay teggin, xool la ñuy kilifa yi wax ñu daal cay dem. Moo gën lii ñu nekkee nga xam te ne télé yeeg ñëpp daanaka fi mu toll nii ci loolu lañ nekk. Mooy nañ delluwaat ci kilifteef. Ndaw ñi dellu nañu, jot nañu delluwaat ci kilifteef. Fi mu toll nii bu fekkee ni développement la ñu bëgg, pays yi développé yëpp dañoo am teggin. Teggin yi nag mën naa wute, ndax boo demee ci Europe ñoom seeni teggin lan moo tax ñu teggin mooy dañ leen a def ay contraintes matérielles. Mooy tey boo defee loo xam lu ñàkk teggin la, daan yañ lay teg boo ko xalaatee doo ko def. Bokkul ak yar bi nga xam nekk nag Asie, nga xam ñoom dañuy teel a yar seeni doom, ñu daal di teel a màgg ami teggin bañ nekkee. Ñun nag diine ci yar googu la ñu woo. Kon nañ delluwaat ci teggin yooyu, ndax moom moo ñu jëriñ àdduna, moom moo ñu jëriñ àllaaxira. Sëñ bi dafa ne képp koo xamante ne gis nga ko mu ne day dem ci yoonu Yàlla te jaarewu ko ci ay teggin, soo bëggee gisub dofkat jàppal kooku, ndax du àgg moom. Mooy li ma wax sànq ci tàmbale bi, lépp lu waay di sàkku développement woo xam-xamu ak lu mu teggin képpay tax nga am ko. Kon nañ delluwaat ci am kilifteef. Waaw, ndaw ñi daal Sëñ Muntaxa moom li ñu war a mën a jëkk a jàng ci moom bokk na ci ginnaaw njub mooy fexe am kilifa, ndax loolu la def ba egsi fii. Te it keroog bi mu toogee dafa ni ñii mu bokkal tamit waa Ahlu Mbàkke jiital na leen sax moom. Keroog premier discours am wax na lool, nga xam ne dafa ne lépp lu mu rek danañ ci waxtaan ak ñoom ba mu nosu ñu doog kaa yëkkati. Waaw, kon kilifteef bi daal ñu ngi ci delluwaat ndaw ñëpp. Te it jàpp naa ne képp kuy déglu Sëñ Muntaxa di ko jàngat war ngaa jàngat ci loolu moom. Dangaa jàngat kilifteef ci Sëñ Muntaxa. Ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu.
Jërëjëf Seydina Alioune, jërëjëf Sëriñ Fallou. Muy mel ni jàngat yi ngeen ñu jot a defal am na solo lool. Ku dégg wax ji mel na ni tey xalaat dana xam ni liñ ci mën a jànge bari na lool, mën nañ cee jànge yu baree bare. Kon xam naa Seydina Alioune dañ lay jox nga tàggoog bokki auditeurs yi ak ñi nga xam ne ñooy suivre muy téléspectateurs yi ci sunu télé bi di Majmahun Nurayni TV.
Waaw, xanaa di jéggalu rek, ndax ñàkkul ni kii wax moom sax sori naa li muy wax, waaye dafa fekk dañoo bëgg a jël ñun ñëpp rek. Waaw, dañoo bëgg a jël ñun ñëpp rek, moom moo fi nekk. Li leer it mooy kenn matul. Loolu am naka jekk suñu borom moo ñu ko bindee, ñun ñëpp ci bokk yam, kenn matul. Waaye yitte ji moom day mel ni mënu fee bañ a ñàkk a nekk moom. Waaw, yitte ji moom mënu fee bañ a ñàkk a nekk. Bu ko defee rek ñu góorgóorlu, ñu ñëpp ci bokk yam, ñu góorgóorlu gën a fasoo diine, mooy li Sëñ Muntaxa waxoon ne nañ ko gën a fasoo te bañ a yem ci jullit laa jullit laa rek wala taalibe laa taalibe laa rek, waaye nañ ko fasoo. Tënk nag buñ koy def ci li ñu wax mooy jamono ji toll na foo xamante ne ndaw ñu moom jot nañu dëpp, te bu ñu dëppee dëgg ci ku mel ni Sëñ Muntaxa ngir dem mënta ñàkk. Loolu lañ njëkkoon a wax. Ñu ne woon li jiitu ci li nga xam war nañ kaa mën a roy Sëñ Muntaxa mooy jub gi, te jub gi mënta am te xam-xam amul, yitte amul, waaye autonomie amul. Kon faaw ñu ut xam-xam, fexe am yitte te am autonomie, mooy ñu liggéey. Ñu ne woon it ndaw ñi war nañoo jigee ci égocentrisme, mooy bopp sa bopp bi, jëm ci naka la ñuy fexee yitte woo jëriñ seeni moroom. Loolu it war nañ kaa mën a jàngi Sëñ Muntaxa. Bi mujj bi mooy ak kilifteef. Jamono jii nga xamante ni def nañ ci ñun esprit critique, def ci ñun l'art de convaincre, def ci ñun yooyu noonu yëpp ak liberté gi ñuy wax. Fi mu toll nii ba ñuy jàpp ni am kilifteef dellu ginnaaw la, waaye Sëñ Muntaxa kat war nañoo war ni ñu kat ñu wax loolu kat jum nañ, ndax moom lii mu am nii ba nekk fii kilifteef a ko may. Kon day mel ni ay jàngat la yoo xam ne ci tënk daanaka yooyu la ñu waxoon rek nañ ko partagé tey ci diggante ci jëmm ji, ci sa jëmm Sëñ Muntaxa bi.
Jërëjëf Seydina Alioune, jërëjëf.
Kon dañuy jox Serigne Fallou mu tàggoog bokki auditeurs yi itam ak téléspectateurs yi.
Xam naa kàddu yi tàggatoo bi mooy résumé ci li nga xam ni Seydina Ali wax na ko sànq. Sénégal moom fi mu toll boo xoolee dafa mel ni dañoo am crise culturelle. Maanaam ci seen wàllu culture dañ cee am ay crise yu bare bare bare, ndax daanaka dañuy génne jikko yoo xam ne islam da koo ŋàññi. Léegi nag mujj gi ñu koy woowee art, te xamuñu notion art mooy lan. Maintenant dañuy dem ba dañ koy def profession. Mu ngi mel ni mythomanie, mooy koo xam ni li muy wax du dëgg. Léegi nag loolu dafa am ñoo xamante ni ci réew mi seen profession loolu lay doon. Maanaam ñoom ci conception bi ñu am ci art mooy dañuy wax loo xam ni nekkul dëgg. Quel que soit alpha nag dañuy créer ay histoire, waaw, wala ñoo xam ni moom dañuy wax loo xam ni nekkul teggin. Loolu lépp nag li ko waral mooy fausse route, mooy li benn poète arabe wax ni jiitu laa alamu walakin ataytu. Daf ni moom jiitu maanaam ñëw na waaye xamul fan la bàyyi ko. Maintenant nag dikk na. Léegi nag mu daal di xool àddina, bi mu xoolee àddina, àddina daal di koy xàllal benn yoon, mu daal di jël yoon boobu topp ci. Léegi nag loolu ñaare su dalee nit ki rek day dem ba dafay perte ay repère am. Di daanale suñuy kàddu ci ñaanal suñu Muntaxa mu yàgg fi loolu tam dëgg. Suñu boroom dafa wax ci alxuraan ni wa amma maa yanfa'u naasi fa yamkusu fil ardi, maanaam ku amal nit ñi njëriñ nee na dañ la yàggal ci kaw suuf. Maa ngi ñaan bu baax a baax barkeb aaya boobu dal ko. Am na it benn bindkat bu bindoon benn mbokkam ñu koy wax Ibnu Ataaya, daf ko bindaloon benn vers, mu ne ko innama anta rahmatun wa salaama zaadakallaahu gaybata wal karama. Mu ne ko yow kat maanaam da ngay constituer yërmande yàlla ak jàmm ci kaw suuf. Maintenant maa ngi lay ñaanal yal na yàlla yokk sa gratitude ak sa honneur. Loolu tamit maa ngi ko koy ñaanal bu baax a baax. Di jeexale ci benn citation boo xam ni bokk na ci ay waxam, ndaxte dafa wax ni ku ni tekk itam ànd akuk dal, boole kook njub, bëgg li ngay bëgg te di ko wut ci yar ak teggin, mu ne say boo rafet njort. Kon ñu ngi daan ne suñuy kàddu foofu, di ñaan bu baax a baax yàlla defal ñu dégg ak topp.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Fallou. Jërë ngeen jëf Seydina Alioune. Muy mel ni kàddu yi am na solo lool, jàngat yi am na solo lool. Ñu ngi jégalu bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy diglu ak ñi ñuy topp ci télé bii di Majmahun Nurayni TV. Di sant bu baax itam waa Majmahun Nurayni TV, ñu ngi leen di sant bu baax ndax seen liggéey gis nañ ne am na solo lool, ndax mbooloo moo xam ne ay élèves ak étudiants ak ay professionnels ñoom ñoo ko ŋànk. Yàlla dogal ca ndorteel la ay élèves rek la ñu woon, dem ba ay étudiants tàmbali cee am, dem ba ay professionnels tàmbali cee am. Ñoom yàlla dogal ñu am pësteef ci li ñuy def lool. Kon nag li may ñaan rek mooy li Serigne Saliou Touré waxoon, mu ne bu doon am na ñoo xam ne leer na ko ni duñu faatu, day ñaanal mbooloo Majmahun Nurayni ñu bokk ci ñooñu. Kon day mel ni loolu seen jëf yu rëy yi ñoo ko waraloon. Kon ñi ngi sant bu baax a baax a baax, di sant itam ñi nga xam ne ñoom lañ dalaloon ci plateau bi di Seydina Alioune Ndiaye ak Serigne Fallou Fall. Xam naa du ñàkk ci yeneen i plateau yoo xam ne thème bi nga xam ne moom lañ joxe woon danañ ko gën a yaatal, ndax day thème boo xam ne jamono da koo soxla. Ndax ni ma koy waxee lu bari, muy Serigne Mountakha ay jëfam ak i waxam warul di jàll rek, war na noo am luñ ciy jàngate waxtu wu nekk. Loolu mooy li ñuy jariñ. Te li nga wax noonu, li mu waxoon ni ku xool ci moom, ku bëgg a jariñu na xool ci moom. Kon loolu day mel ni ku bëgg a jariñu rek faaw mu topp ko, faaw mu roy ci moom. Kon du ñàkk ci yeneen i plateau yoo xam ne danañ waxtaane waat thème bi te gën ko yaatal bu soobee yàlla. Kon ñi ngi jéggalu bu baax a baax a baax mboolem mbokk yi ci njuumte yi nga xam ne xëy na am na ci. Ñu ngi jéggalu di sant bu baax a baax a baax, di ñaan sunu borom defal ñu dégg ak topp ci barkeb Serigne Touba te saxal ñu ci Serigne bi. Kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.